Mooy télé. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow.
Waaw, ba tey ñu ngi ci box numéro 37 fii ci Kër Massar, fekkee ma deuxième édition. Ñu taxaw un très grand champion, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw bu nuyoo ba pare nag, gis nañ ko sànq mu téye fi benn femelle bu rafet bu doy waar, borom robe bu ñuul bi, nga présenté ñu ko.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu waa Ladoum TV, di leen wax, di leen jaajëfal ba bari. Di wax kii ma téye nag mooy doomu ñaar, doomu Bidiw la, Bidiw doomu première dame. Borom robe noir bii nag doomu Picasso la, yaay ji doomu Picasso la, yaay ji doomu Xuraysin la, waaw.
Mi ngi toll si ñaata porté?
Ci benn porte, benn porte, benn porte, waaw.
Da ngeen ko recruter wala da ngeen ko?
Waaw, moom dañ koo recruter, waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo. Ba tey si biir sélection bi, gis nañ fi tamit mu yore fi benn femelle bi nga xamante ni si cuulul la, cuulul bu rafet. Waaw, tête nue la, tubaar fakkaal la, nga présenté ñu ko.
Waaw, bii moom laa doon wax, moom mooy doom Bidiw la, Bidiw doom première dame la, waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata porté?
Moom nag dañ koo recruter, mais amaguñ ci porté nag ñun. Waaw, mais nag am na porté fa, benn porté fa mu nekkoon, waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, loolu rafet na, macha Allah. Dañ ko recruter, mais kii daal jar na recrutement. Xaw ma fuñ nuñ ko defee ba wata ñaamu ko téye ko, mais kii daal liñ ci def jar na ko, ndax boo xoolee cuulul bi, oh xoo, kii du ay foo, du ay caaxaan. Waaw, ñu gis benn tëng nag, tëng bi ànd ak mboteem. Waaw, tëng boobu mooy
Non, kooku nag mu la ko bëggee wax mooy booy doom booy gole Yàlla, waaw. Moom nag moom it dañ ko jënoon ba muy gone, benn porté la amagun, mi ngi nii tëdd, mooy mbote bu ndaw bi la amagun, waaw, moom la fi amagun, waaw.
Ndaw bi moom kan mooy papa?
Roi Salomon, Roi Salomon surtout magistrat la ak général.
Waaw, kon ñu doxantu ci beneen box bi rek, wan leen xar yi fa nekk. Waaw, ba tey rek ci beneen box bi, box 38. Waaw, gis nañ fi léegi benn jeune mâle bu doy waar, sa xarit, sa doomu ndey téye ko, nga fa wax ñu jeune mâle boobu mooy kan?
Waaw, jeune mâle boobu nag doomu Latir la, Latir doomu Roi Bachir la. Boo demee ci côté yaay ji, doomu jëf la, jëf macha Allah la bu Pa Mansour Mbodj, côté yaayam.
Voilà, kon kii suma juumul, kii ak am na benn mâle bu nekk Kébémer bu ñuy wax mercenaire, kon ñoom ñaar ñoo bokk baay.
Ñoo bokk, waaw, moo koog ñoo bokk benn baay, waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee jeune mâle bi rek, macha Allah, oh, il est beau, il est beau. Waaw, ba tey rek ci biir sélection bi, gisaat nañ fi beneen femelle bi nga xamante ni si corne yu weex tàll la yore, def benn tache bu ndaw ci loos bi. Kooku mooy kan?
Kooku nag doom sëtu Merlin la, di sëtu préfet tamit, waaw. Ñaar ñooñu ñoo ko seq ko, préfet ak Merlin.
Waaw, ba tey rek amaan na beneen bi nga xamante ni si moom it corne yi dafa am ay trait yu ñuul, loos bi am benn tampon bu ñuul, ndigg bi tamit amaat beneen tampon ci suuf. Kooku mooy kan?
Kooku moom it doomu Latir la, Latir doomu Roi Bachir la. Boo demee ci côté yaay ji, doomu Maysa Wade la, waaw.
Ñii daal ak Karim ak ñii daal ak mercenaire, ñoom am na lu ñu bokk, muy bàyyi ci nga xamante ni si mooy mercenaire ak ñii am na lu ñu bokk. Kan mooy seen baay? Ñu ne Latir. Latir kan mooy baayam? Ñu ne Roi Bachir. Ah, tubaar fakàlla, ngeen fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak numéro téléphone bi.
Roi Bachir, bergerie bi nag mi ngi croisement Saly Mbour. Boo ñëwee ba croisement Saly moom daanaka moom kër gi moom ñoo jee benn la quoi. Boo ñëwee ba croisement Saly Mbour, waaw, am face garage bu bees bi, waaw. Numéro téléphone bi 77 296 71 93, waaw. Jërëjëf, baax na.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.